Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi ci xibaaru tàggat yaram yi. Tàmbalee ko ak Le Soleil yéenekaay yi mi xëyee tey ak njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne ñaax na gaynde bu baax a baax ginnaaw bi mu leen di jébbal raay ak réew mi ci yoonu Coupe d'Afrique des Nations bi. Moom njiitu réew mi Macky Sall ne bu ñu amee ngëm ak courage, Coupe d'Afrique des Nations bile ñoom gaynde yi dinañ ko indi fii ci réewum Sénégal. Critique quotidien wax ci kàddu yi nga xam ni njiitu réew mi Macky Sall jébal na ko gaynde yi. Kàddu gi benn la: dem ba jeex, indi coupe bi. El Hadj Diouf ne bu dul trophée bi, échec lay doon. Vox Populi ni njiitu réew mi kay pressing bu mag la def gaynde yi. Lenn la leen wax: coupe bi lañu wax, mën ngeen ko waay. Sadio yokk ci ne dem final nekkatul challenge ngir gaynde yi. Kenn ci gaynde yi di Koulibaly, di capitaine bi, ne daañu fexe bu ñuy ñibbisi ñu daal di accomplir mission bi, indi fi coupe bi. Ci biir la yéenekaay, Macky Sall di wax gaynde yu Sénégal yi ne xeex leen ngir indil ñu coupe bi, indil leen ñu coupe bi. Kàddu yooyu it moo fës ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien. Ci Tribune Sport, jiitu réew mi ne coupe lañu bëgg, waaye faaw ñu force li nga xam ne moom mooy destin bi ngir mën a teg li nga xam ne moom mooy ginnaaw final bi nga xam ne ñàkkoon nañ ko. Stade yéenekaay ne Macky Sall kay gëtëm na gaynde yi bu baax a baax, ndax nee na leen li leen manqué mooy hargne de vaincre. Gaynde yooyu ak wàccaay li jëm ci Coupe d'Afrique bi, Omicron wala si na leen, ndax ñetti gaynde am nañu virus bi bu ñu sukkandikoo ci Record yéenekaay. Alfred Gomis moom mi nga xam ne wér na, rejoindre na groupe bi. Témoin quotidien ne ginnaaw bi ñu waree bàyyi ko woon Dakar démb ci guddi ngir jëm Cameroun, Covid bi moo annulé volu gaynde yi. Sadio Mané ak ay naataangoom dañoo bloqué wu Dakar ci guddi gi. Lu ko waral mooy ñenn ci joueurs yi dañoo am Covid. Rassemblement drapeau bi ak balade ba ca teer ba, suñu naataango yi ne moo fa jaar. L'Observateur ne volu démb bi kay dañu ko annulé ndax 6 joueur lañu suspecté ci ñoom ne dañoo amee li nga xam ne moom mooy kaaw Covid. Ismaïla Sarr moom mujj na rejoindre tanière bi bu ñu sukkandikoo ci Stade yéenekaay mi ne Fédération sénégalaise bu football gagné na bras de fer am digganteem ak Watford. Réew mi quotidien Sport Plus samp ab laaj moom ne CAN 2022 bi ana ñan rek ñooy favori yi. Ñu teg foofu football bi, ci Record yéenekaay la ñu jëm, wax ci li nga xam ne moom mooy làmb ji ak CNG mi nga xam ne yërëmul benn yoon Balla Gaye 2 ak Bombardier, ndax li mu teq ci seen reliquat, ndax avertissement yi ñu am. Balla Gaye 6 millions lañ nangu ci moom, Bombardier 2,2 millions. Ñu jeexale ko ak sunu làmb mi xëy ci Balla Gaye 2. Suñu naataangoo yi di samp ab laaj naan ndax fin wu carrière Tyson bi du moom la Balla Gaye nar a am ginnaaw combat bu naqari bi nga xam ne def na ko digganteem ak Bombardier mi mujjee am ndam ci moom. Eumeu Sène Bombardier bu 27 mars, suñu naataango yu sunu làmb yi ne duel lay doon boo xam ne day xawe nduru vengeance. Mbokki xarit yi, lii leen indiloon ci li gën a fës ci yéenekaay ci xibaaru tàggat yaram ak 13 TV. Jaajëfal leen bu baax ci teewlu gi.